Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simu leexuy gonjox ma xole li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ca caali ma ni ca Mbuur itam am na mbir mu fa xew. Ah, jur di sànni mbaa yeb ci ab foos mbaa ba ci ab duus, lii du lu ci wax. Yëgle kaay gi naan man kii de ca Mbuur, yëgle kaay gi ne bi mu amee doom ca duus ba la ko bàyyi. Bu dee ca Cees ca caali, yëgle kaay gi ne waa moom ci jëm boppam ci ab tuyau la, waaye kii ci ab duus la wax ca quartier santé su ca wetu centre ba nga xamante ni moom la ñu jagleel ñi handicapé la mbir mi xewe. Man daal réew ma askanu sunu gaal gii jaaxal na ma. Waa am ñu ni siiwe am doom mënuñu ko am nga jur bëgg a sànni, lii duñu ci wax. Ay ba tey ca Cees, yëgle kaay gi naan man ndaw si sant Jóob, yëgle kaay gi ne ca kaso ba la mujjee defeere nan ko tekkat aw doomam ci jëmi boppam moo am xew ca Touba. Ci jëmi boppam moom ndaw si am 54 at, mu yëg ni doom ju jigéen jëy sëy ca Touba am na doom, mu ni ah damaa war a dem yebbi ji de. Ku ne xam na xewu Sénégal gi lee ni nga yebbee mooy wut ay tissu yu nu bare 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 jal ko di wax maa ko jox diw, maa ko jox diw, sama dooma ko jox diw, moo ko terale diw ak diw. Yëgle kaay gi ne maire bi ci jëm boppam bëggan doom ja teral tax mu dem ca Tëngéej ci ubbil yéene kaay bi lam fa defa yéeme te doy waar. Dugg ci ab bitig la def de. Yëgle kaay gi ne ni day jënd jënd lu laa la wax, sàcc fa lu bare bare ci lu jëm ci ay jesneer, ay cuub, ay machin. Maire bi kay bawul dara, lam fa sàcc toll ci 1 million 800 francs CFA ngir yebbee ji ko ca Touba. Te kat loo ci xamul, ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar la dëkk. Seetal li lee sàccewul Cees de, Tëngéej la dem sàcce ngir yebb ji ca Touba. Moom kay yebbi léegi yii lu ne ngay gis, da ngay gis ko vidéo aw wëlisam ni moom lay yebbi jee te du ko yóbbu. Da ngay gis laa la wax ku dem sàcc ay tisi yóbbu. Moo ndax jar na ko fii réew mi toll? Kenn ku dul goro yi rek ak njëkk yi ci biir kër yi, lu jiin njaaga ñooy njaag. Bu seen jabari mag yi yebbiwul ñu xeeb leen, di leen gaaral ak indil ay jafe-jafe. Moo tax bu ñu xewlee seen yaay yi fu ne la ñuy dóor seeni bopp ngir yebb képp rek dong ci xew yi lée nan ci wax. Réew mi quotidien, borom équilibre nootul kër doon naan man kaay ma taxawal taxawal waxal ci li lee. Ma ne ko la mu ni ma fièvre de la vallée du Rift bi ci jëmi boppam faaw nu wax ci nag. Mu ngi ci réew mi askan sunu gaal fi mu toll nii tembe 29 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ay fu nu jëm ak lëla nees koy fagaroo ndax wax nan ko askan wi xam ko ma xam ah kay des koo war a xam. Ma ni tawat la soo xamante ne aw yoo koy joxee. Ma ni tawat si moo ndax ci mala yi lay jógee li jara laajte lu ñu ko wattu doyul. Moom tawat si la ni muy yóbboo ci réew askan sunu gaal gi gaaw na de. Seetlu leen boobaak ni nga ni yàggul de, 29 nit faatu. Ah baax na. Ma ne ñi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ñu ngi ci de. Fi mu toll nii tembe lu ne ñu ngi ko ciy daj. Ma ne yoo wi ci jëmi boppam war nañ koo xool ndax guddi lay màttam bëccëg daa war a leer de. Fi mu toll nii tembe may wax ak yow 363 cas moom la ñu confirmé ci réew mi askanu sunu gaal gélé. Nan ci wax, nan ci wax. Sénégal bi la kay ne ca Kaolack ndangaan fièvre de la vallée du Rift bile am nañ fa 10 cas. Kaolack laa la wax de. 337 de la dengue moom la ñu détecté de ci octobre bi képp rek dong nay leer. Wattu leen dengue bi, wattu leen fièvre de la vallée du Rift bi, mpox bi mi ci réew mi de. Baax na, fagaru dee gën faju. Ma ni li nga xamante ni moo jëm ci li encombré mbedd mi, yëgle kaay gi naan man trottoir yeeg tali yi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee fi toll nii tembe nguur gaa ngi ci de. Ma ni ko demal ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ña ngay fàq ak yaatal. Maa la ko wax, ku lal foo wërta lal moo xam ci tali mbaa trottoir yëkkati. Yëgle kaay gi nee ca Saint-Louis gouverneur ba teyem lancé na li nga xamante ni moo di ab opération d'enlèvement des véhicules et engins yi nga xamante ni ñoom la ñu abandonné, oto yi ak moto yeeg alma ñangaat yi nga xamante ni moom la ñu abandonné ci mbedd mi, mu xatal ko witt laa la wax. Fi mu ne loola day dakk, lii day dakk, day jeex. Ñan ñoo ko wax? Ña doon mars démb, waa FDR. Yëgle kaay gi ne yëkkati nañ ay seeni kàddu de. Maa la ko wax de. Ma ni joxal ma micro bi kenn par kenn, nañ dem seeti Talla Sylla lu mu wax. Ma nga naan ñoo fi woote woon gat sa gat sa. Xam nga ñun lan lañ woote? Ñattambal. Ay ñattambal, ñi ko xamul, ñattambal, ñattambal mooy sës rëkk nit ki ci mbir bi rek ñattambal ko, maanaam pressing, pression bu fatt taraj boo xamante ni moom da nga ko koy teg nit ki rek ni doo ko teggi, ñattambal ko rek jige. Talla Sylla ne li ñu tàmbali tey jii di démb waa seen marche bi ah ña nga naan bu mu dakk, bu mu dakk, nañ ko wëyal. Maa la wax lii. Ñoom nag la leen naqari mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ ngoyeen ni am ci ñoo xamante ne jàpp nañ ñi ne leen jàppee ci jëm boppam mbiram politique képp rek dong la. Ña nga naan nañ leen wàcc ñu ñibbi liberté. Dañu yitte woo ci ñi nga xamante ni ah ñoo di détenu politique yi la. Waa FDR ña doon marche ko yëgle nay leer, du samay kàddu, seeni kàddu. Mamadou Lamine Massaly itam ca marche ba, yëgle kaay gi ne dem na ba naan ñii bu nu bëggee jàmm nañu ñëw ñu ànd ci jàmm, bu nu bëggee xeex nag nañ ñëw ñu xeex. Ña nga naan moom Mamadou Lamine Massaly mooy wax de, ma nga naan suñu tekkaarel gile, suñu noppi gile, ñii buñ foogee dañoo ragal ña ngay nax seen bopp de. Moom de woona opposition bi ñëpp bawul kenn, woona ba woo presse bi laa la wax ci xeex bi lée. Mamadou Lamine Massaly mii ah jàpp na ni réew mi ci jëm boppam waa opposition bu ñu ànd ak patti patiral du ñu dem fenn.
Li ma la mën a xamal daal, le 8 moom soreetul. Waa Ousmane Sonko PM woote na ak ay ñoñam. Yëgle kaay gi ne ka nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany itam woote na ñaxtu national. Fi mu toll nii tembe bu doonub géem la man la géem bi yëngu na géew politique bi lee. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe taxaw na de. Lu bëri liñ ci lënt le 8 dina leer nañ ñi ba mel ni aw bëccëg. Waaye nag ca dëgg dëgg jur di sànni yi ci réew askanu sunu gaal gii war nañ cee wax nag, ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la, ci parents yi la wala ñan la. Ay waay, ay waay, ki ngeen jur sànni newul ngeen jur ko, yéen a toog ba mu neex leen ngeen lëkkaloo mu juddu. Ay waay rek waay, seet leen ci Yàlla. Ah, doy na waar. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi, seen mbokk seen xarit Fall Damel di ko àndee ak yéen maam tous les jours. Ñun amuñu noppaloo, amuñu repos. Mi nga saa su nekk li ñuy bëgg mooy di fexe ngeen di békk ak itam di xam li xew ci réew mi askanu sunu gaal, tax ñuy jaay lal yi ak itam di yeewu fajar di janoo ak yéen. Mi ngoog bëgg nañ leen bu baax a baax yéen soppe yi. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Sëriñ Abdou Salam Sarr sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam borom tegtal ak jàmmoo. Kenn du moom ci réew mi askanu sunu gaal, jàmbaar la te itam ku baax la, ku Yàlla baaxal la. Ma nga ca Jaxaay 2 terminus 70 84 bi, ku ko yittewoo boo yeggee ba ca terminus ba foo laajte këram rek nu woon la ko, ma nga fa tous les jours. Macha Allah, jàmbaar la. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax, di jaajëfal itam waa biir réew, bitim réew, ñi ñuy teewlu ñëpp, bàyyiwunu kenn. Fu waay mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew di ñëw teewlu, bëgg nañ la bu baax a baax, kontaane la, jox la sa wàcc waay. Àdduna amul solo, nit ki lay bëggee di la safoo ak a tiitaroo, danga kaa war di delloo saa su nekk rek mu yëg ni kii kat wax dëgg nin koy bëggee yëg na ko. Moo tax waa Gàmbi aw ma seen fay ni ngeen may teewloo, macha Allah. Gàmbi mboka bëgg naa ci yéen, voilà, di bég ci waa Mali, jaageen jëf, merci. Côte d'Ivoire, Mauritanie, ah Maroc, maam sous région bi nit ñuy teewloo moom kéemaan la. Di bég ci waa bitim réew, sama soppe yi kenn du ñoom, waa Italiano, France dañuy may béggi, ah France, Suisse ba Danemark, ah Angleterre, Espagne dañ may bëggee, Argentine nag ñii dañ may bëggee. Xam nga ku yor sa soppe di ko bëggee, loolu dafa neex. Man it maa ngi leen di bëggee pirum ndëri. Waaw, Saar Jaxate maa ngi lay nuyu, kontaane naa la bu baax a baax a baax, di kontaan ci képp ku dëkk ca pirum ndëri. Waaw, nanu nekkee nanu taxawee kër docteur ga neex nanu lool ci soppi kook yeesal ko. Waa Pire, gone yaag mag ñaag ñépp, ku ne jóg sa déem ak sa daqaar, ku ne loo am def nga, ñii 1000, ñii 2000, ñii 1000 francs, ñii 2000, ñii 100, lu waay am génn nga, ñii million, lu waay am rek moom, lu waay am rek, ay junni, lu waay am génn nga. Nu boole sunu déem ak sunu daqaar ngir defar sunu poste de santé bii mu gën a ñoŋ jëm ca kaw. Waaw kay, kontaan nañu ci yéen de. Case bi ma ne ko case de santé bi niñ koy defaree, kontaan nañu ci. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Waaw kay, ku ci bëgg a participer itam mën nga cee participer, waaye ku bëgg boost naturel itam mën ngaa am boost naturel ci 78 453 48 86. Nga ne ma Fall Damel, man la allo, nga ne boost, man la naturel am na, nga ne ma mi ngi jeex na. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen waay. Boost naturel, ñi ko xamul, mooy garab la goo xamante ni pour ñi néew kàttan ci seen néegu sëy la. Ay gàncax lañ ko defaree yoo xamante ni fii réew mi la. Waa gàncax yoo xam ne amul effet secondaire, te li nga bëgg ci kawlal bi moom ak lu mën a xew da la koy jox. Moom ndaw si day dem ba ni baal nga bàyyi, waaye yow moom doo bàyyi te sa bàyyi jotut. Loolu neex na de. Ah, këmax yi daa bari ne ci néeg bi ñu lay këmax ak puusal toppal, xamoo daraak lii andiwu ma fekk lekk ak naan andiwu ma fekk di la xas ak yooyu, di la mbëkk ak këmax yooyu jeex na de. Yaay bañ fi mu ne, maa la ko wax ñaw. Waaw kay, ma ne ko waaw kay. Aca ñu dem directement ci xalaasement waar bi, moom lañ leen di tàggoo bu suba ak jàmm. Merci et chapeau à vous tous. Bu ñuy wax nag ndimbal, kii moo jara dimbali. Dafa feebar depuis 7 ans, tànkam bi neewi. Mbokk yi, yaayam moo ko doon jàppale di ko épaulé ci feebar bi ba daaw ko yëg, waaye yaay ji dafa mujj décédé. Teewlu leen ko say kii jara jàppale nag, teewlu leen, teewlu leen.
Hôpital moom jaamate naa ba sonn, damaa dem hôpital, su ma duggee sax damay réer, du ma xam ne daf ma jëm.
Fan rek presque weer koor gi yëpp hôpital Fann laa ko géré. Lu leen def naa ko, mais analyse ñoom duñ gis dara, duñ ko gis. Def naa façon analyse bu ne, duñu gis dara. Yenn saa ne Yàlla dimbali ma am xel, jël sama benn machine yóbbu jaay, am 100 000, daw dugg ci benn dëkk àll. Mais su ma demee dañ ma ne lii dana la ko tegal sa buntu atelier, jigéen moo la ko fa tegal sa buntu atelier. Mais dama fay nekk, nekk fa, nekk fa, mais ne nekk du sotti, ma ñibbi siwaat ñëw toog.
D'accord, ñu ne la jigéen moo la defal liggéey ci sa buntu atelier.
Ci wàllum maaraay moom loolu lañ may wax. Ma dem ñu ma lii jigéen moo la ko fa tegaloon sa buntu atelier, nga dëgg ko. Te man nekk nangu naa loolu, parce que ba ma dëggee man xam naa ni am naa lu ma dëgg, waaw.
Da nga sentir que ne da nga am lu nga dëgg, wala da nga sentir que ne matt matt melentaan la? Nan la la dikkee?
Waaw, comme ça matt matt melentaan rek, comme ça noonu fiti fiti jiit, matt matt melentaan comme ni demee. Mais su ma expliqué maaraay day mën a loolu mooy genre kott la. Ñu ma kott nu lay demee, ñu ma kott bu dee daal day mel ni genre matt matt moom lay doon. Waaw, ndax tollu yàgg na loolu nekk, su ma jum ren na am 7 ans.
7 ans Mouhamed ngay fi doxaale ak feebar bi.
Waaw, 7 ans ngi nii may doxantoog feebar bi. Ginnaaw Yàlla sax, 7 ans yi sax boo gisee métti nag méttiwul, sama yaay laa ko doon dundal. Sama yaay laa ko doon dundal, bu méttee rek ma daw làqatu ci ginnaaw.
Anam?
Sama yaay gaañu na fan yi passé, mois bi passé na soog am un mois. Mais ba mu gaañu, ci diggante bi mu gaañu moom, wax dëgg Yàlla, mois bi yëpp dama ko tëdd. Depuis Màggal Tuubaa ba léegi presque dama ko tëdd, dama jóg ko daan rek. Taxaw baax sax léegi du ma ko mën. Su ma taxawee baax damay sentir tànk bi day jam, damay taxaw tuuti toog. Mais sama yaay daa wax dëgg Yàlla xamoon naa njëriñu ci tànk bi, parce que su ma soon métti moom ba métti ba métti ba métti, ginnaaw yaa ci moom laay dem. Su ma demee diggante ak doom ak yaay.
Njureel.
Ak njureel, voilà. Su ma ko jegee rek damay sentir ni am luy wàññeeku. Ndeysaan mu jël loxoom bi teg ko sama tànk bi di raay, ne ma nabim na ku la def lii de tooñu la, mais mën na tooñ, parce que xam naa la, maa la jur. Boobu doon bagage dama koy wax, mais ki def lii moom mën na tooñ. Dëgg Yàlla noonu jàmmante ak man ba ni mu gaañoo. Ba muy mujj a gaañ moom lu ma wax, doom naa ma lii dina sonal loolu, mais dina ma sa jeex. Maag moom kàddu boobu ñu mujjee déggante. Waaw, mais nag depuis boobu léegi daal soxna si métti na lool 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 ci man. Ut naa ndimbal nag côté bu ne, côté bu ne ut naa fa ndimbal. Bu doon xaas la moom xëy na wér naa, parce que jaay naa ñaari atelier yoo xam ne maa ko moomoon teg ko ci dëkk bu ne dem naa fa. Njaago moom jeexal naa leen, séeréer yi jeexal naa leen, bool moom jeexal naa leen. Bu doon xaas la wér naa, mais xëy na damaa dajagul.
Ak ku la war a faj. Très bien Mouhamed, ma gis la nga commencé wax ci sa waajur bu jigéen bi nga xamante ne moo la doon soutenir ci sa feebar. Mu mel ni dafa am loo yëg ci bi ngay exprimer wu jëmle ci sa waajur bu jigéen boobu noonu. Waaye bu ñu génnee ci loolu ba noppi, Mouhamed, ndax da nga am ko mës a joteel ba yaakaar ne tey ci sa feebar bi moom daf ci am wàll?
Non, jote moom wax dëgg Yàlla dama tooñ moom. Moom dama tooñ moom, parce que ku ma tooñ ku ne mu yéegee baal la. Man rëyoo ma noonu moom. Wax dëgg Yàlla man rëyoo ma noonu moom. Ñàkk nekk yenn saa nit tooñ, parce que yoroon naa atelier, yoroon naa ay boy yi doon jàng ci man. Instant yi nii ñi ma yoroon, wax dëgg Yàlla ñëpp réussir nañ, ñoom ñëpp yoroon atelier. Man maa yootu atelier, nekk atelier jàmm nii di table table. Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi du neex. Mais métti boobu yëpp bu gisee tax méttiwuloon, sama yaay daa doon dundal, toppee ma dara, dépense sax toppee ma ko. Su ma xëyee, su ma ndékki fa sax, ndeysaan day yëkkati mburam ne ma mu xam ne naa ma ndékkil. Li soo ko bëggee dund ak coono rek day metti. Waaw, loolu moo tax ne wax dëgg Yàlla yu yëguma ko nag. Mais ba sama yaay gaañoo nekk laa xam ne lii war na jeex, parce que ginnaaw Yàlla samay mbokk moom jàpp nañ ci lu ñu mën, ñëpp jàpp nañ ci, jàpp nañ ci. Sama papa sax dama rus di ko wax tout le temps sama tànk bi.
Anam?
Mu ngi fi, dama koy daw si yenn saa sax dama koy daw, parce que xam naa ni lu yaay mën a supporter. Voilà, sama yaay moom nangu naa ne xol bi yaatu na loolu, nu ma fekkee da koy supporter. Mais paa bi dafa am tension, te comme Yàlla dimbali na tension bi kay daaneel, te bëggum ko jekkali ngir sama tànk bi. Moo tax fu ma gisee sax lu mu metti metti, fu mu gisee damay daw góorgóorlu, mais damay xool xam ne mënatuma. Daf may wax ba mu ñëw ma nabi naa ma li metti na, ma ne ko papa nañu gérer rek, dina ma sa jeex, parce que judduwaale ak moom moom judduwaale ak moom moom wax dëgg Yàlla judduwaale ak moom, xëy na feebar ma dab la rek, te fu ma dem ñu ma day wér. Moo tax ma gën ci am yaakaar ni day wér, moo tax musuma bàyyi, musuma bàyyi.
Ndax jotoon nga ànd ak sa waajur bu jigéen bi nga xamante ne génn na àdduna, dugg ak moom ci fi nga xamante ne moo di ci Mama nii? Parce que nag bu lépp weesoo, ay africain lañu, ñu am suñu ay réalité. Ginnaaw bi nga xoolee garabu tubaab yi, ndax jot nga demaat ci feneen, dugg ci àll beeg yooyu noonu, Mouhamed?
Waaw, maag sama yaay ànd nañu ba Thiès, benn dëkk bi naan Kër Père.
Sama yaay ànd naa fa moom ba na ba foofu noonu ñuy faju. Faju naa, ànd naa sama yaay ba foofu ñu faju. Mais Waaw, mois yooyu tane dem wax sama yaay saa bu ci tegoo loxo day tane.
yooyu nag nga ko dundee?
Mais dama dem ba ci biir mère bi da ko jëlee kaw. Su may dem nga xam ne mère bi amu sens, dinaa ko rey ci àll bi te jur ma man rek.
Lu tax?
Parce que damay xam ne xolam métti na, parce que dama bokk ci doomam daal. Demoon sax ba suñu waa kër sax dañ naan ko yow Ameth nga gën a jur, mais non, non, Ameth dafa bokk ci man rek. Ba ni mu gaañoo maama mosuñu tàkkalikoo, mosuñoo tàkkalikoo. Ba ni mu gaañoo mosuñoo tàkkalikoo. Tout le temps li may wax rek ay Ameth kañ ngay am jabar ba ma gis sa doom. Ma ne ko yaay tànk bi moo tax rek, mais bu nu tànk bi yaay man xam nga ne man dépassé naa fii. Loolu moom dund naa ko ak moom. Mais après man maa arrêté di ànd ak moom di faju. Wax dëgg Yàlla da daan wax sax naa ma su ma la mënoon boot dama lay boot di la yóbbu, mais ko déedéet, parce que dama gis sama ànd ak moom ci bërëb ni day sonn, ma xam ne xol bi mënatu ko parce que mag la. Moo tax su may dem dama koy làqatu ne ko yaayam na ma ko ñaanal ma, maa ngi dem maa ngi ñëwaat.
Laata tànk bi yaa ngi doon dund ci relation, parce que bu fekkee ne sa yaay bu la doon expliquer li muy yëg ci boo indi woon soxna ak njaboot ci moment bi mu doon dund, tey dëddu na la, ndax moment bi nga doon bi nga xam ne tànk bi dalagu la, amoon nga kenn ko doon dundal? Bu fekkee waaw, lan moo leen tàkkale, ndax tànk bi la am déet?
Waaw, tànk bi la de soxna si, ñemeetuma ci dara. Ak Sëñ Tuubaa ñemeetuma ci sax jigéen bëgg naa la. Xam naa ni far yomb na ma, mais sëgg moo ma jafe.
Mais ki nga nekkaloon nag?
Waaw, après ci tànk bi nañ dawee soxna si, di góor dëgg moo si doon ànd ak man, muy sama yaay cundum ak suñu waa kër ñi ma bokkal.
Lan la la waxoon ci tànk bi? Daf la waxoon sa tànk bi daf koy déranger, daf la waxoon que ne mënatul nekk ak yow? Nan la seen diggante yamee foofu?
Waxuma dara sax, man maa dem ba xam ne ndeysaan ku ne kenn ku ne boo sañoon ba ànd nit day mën di def. Wax dëgg Yàlla defuñu ma dara, man maa jékki-jékki rek dagg relation bi, parce que maa dem ba xam ne kenn ku ne boo sañoon ba ànd nit day mën amal la njëriñ, mais man maa amatul njëriñ parce que sama toogee bëreetul, lu ci dematuma fenn fenn, dematuma ko. Fii laay toog sama gars yi minuit une heure, du ma ci gën a sens lu ma gën a may njàmbaar ni sax sama gars yi laaj Sëñ Tuubaa, lu ma ci gën a may njàmbaar ni sama gars yi. Démb la ñoo jënd garab ci guddi, fii laa toog jékki-jékki tànk bi di jam di jam, ñu xool ma xam ne mu ngi jam, ñu dugg ci pharmacie bi jënd ma benn garabu métit boo xam ne benn médecin moo ko joxoon, si laa ko naan xaw a ànd ak ñoom, parce que xam na ne man nitu soulagé laa, ñoom xam na ko ci man, ñoom amee bu ne tekk rek am na lu xew, ñoom ci doon man. Mais kaddu jigéen moom soxna si far yomb na ma loolu, ku ma gis bëgg ma, man loolu nekk ci, mais man maa yaakaar ni kii war ma mën a bëggee ci situation bi. Dama dem ba commencé ci am xel bu ñaaw, moo tax damay jàpp rek bàyyi. Loolu moom damay jàpp rek bàyyi. Waaw, côté boobu moom, côté boobu loolu fa moom.
Du ñàkk am na ay bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi fi nga dëkkee, ndax jot nga leen seeti wax leen li nga xamante ne moo la dal ngir buñ la ci mënee jàppale ci prise en charge?
Non, non, wax dëgg Yàlla moom demoon fenn. 7 ans yëpp maa ko doon dund sama ngor, 7 ans yëpp maa ko doon dund ak sama ngor ak sama gars yi. Yenn saa yi gars yi fo dara ñoo jox ma, ñu dem jaayante, mais du sotti, ma ñëwaat toog, parce que ñi may nax ñoo ëpp, ñi may nax ñoo ëpp. Dañ may laaj ay xar, ay bëy, nag sa joxe naa ko ci, nag sa joxe naa ko ci, mbaam xuux sa jënd naa ko. Mbaam xuux bëgg a wér, mbaam xuux jënd naa ko jox ko benn mère njaago ngir bëgg a wér. Dama xam ne noonu kii faju ma, dama dimbalee, dama xam soo ku may faj ak ku mu du faj. Su ma xoolee gis ni nga doxalee, ma xam ne non kii faju ma, kii day naxaate, kii dama koy fay location. Am na mara yu bëri yoo xam ne fi maa na fay location, ba ma leen bàyyi ni nga fay location. Ak Sëñ Tuubaa, loolu lu ma doon for yóbbu, lu ma for yóbbu leen. Sama machine yëpp la jaay naa ko, yëpp jaay naa ko, benn machine yootuma ko. Atelier laa nekk sax, sama ñaari jigéen yu baax nii, yenn saa ñoom laa nekk nii du dàqe. Su ma faree dara xool na ma gérer sama bopp, mais daal doy na waar nag, waaw doy na waar loolu.